Waaw, kàddu yooyu yu ñu metti la, ca yàgg nañoo metti, ndax bi mu yàggee wax lu mel noonu mi ngi bëgg a yàgg. Yàgg nañ cee wax, waaye nag Cheikh Omar Diagne mi doon wax démb ak mi wax tey bokkut, parce que tey miy wax dafa nekk biir présidence de la République, waññi ko yore fa yoo xam ne nii kii dafay aju ci wàllu kilifa diine yi. Ba tey tax na li nga xam ne ay waxi démbam la woon, moom la commencé waat di jëf tey bi nga xamee ne yore na doole ki nga xam ne mooy le président de la République. Ñu gis ne màggal gii jàll, wax yi mu doon wax ngir contre tariixa murit ak contre mboolem tariixa yi, bi mu amee ci aw yoon foo xam ne fu ko war a fu mu ko mën a wanee la, génn na tontu lettre boobu, tontu ko tontoon woo xam ne murit yëpp ñoo ci am lu leen metti. Ñëpp xam na ne depuis jamonoy Ablaye Wade ba loolu ba léegi si loolu mi ngi am ci. Ñëpp xam na ne gan yooyu ay gani réew lañ. Ci gani réew bu duggee ci am réew, sécurité gan ñooñu sax wàllu état bi ci boppam ñoo ko war a mën a yore, parce que ay état lañ fi représenté. Ca ma jàpp ne kenn ku ne mi ngi ñaan Yàlla am réew am bis boo xam ne nii ay nit danañ jege ci ay réew ñëw di représenté seen jëw. Yaakaar naa ne loolu sagu état bi la, sagu Sénégal la. Kon jàpp naa ne tey bu wàññi ko tey jëf ci jëf ju mel noonu wane ko, wàññi ko ñu ne bërki démb matugut 48 heures ñu organiser am ndaje pour moom mu dem fa yëkkatiwaat yeneen kàddu yu bees, wax ne njàng mi nga xam ne ku mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, ku mel ne Maam El Hadji Malick Sy, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, ku mel ne Cheikh Ibrahima Niass, jaa di koy mujjantal ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop, wan ne seeni mbind dañ ko war a saytu, di ko critiquer, di ko améliorer, parce que ay nit lan dañoo war a mën a juum comme ñëpp. Ma jàpp ne trop c'est trop. Ci fii ñu toll, fi dëkk bi toll, jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne, damay wax ne mag ñooñee ban doon bind ak di sonn di génn réew mi jàkkaarloog tubaab yi, seen dund gépp ñu def ko ci bind lu jëm ci Yàlla, lu jëm ci yonent bi. Ana moom maamam fan la nekkoon? Ma jàpp ne bu dee Sàmba la wala Demba sax, nit ki ngay jàkkaarloo ak moom yëkkati ay kàddu bis bu set di ko teg ci maamam, ca maamam joojee mu ne koo xam ne borom nit ñi ay pas-pas lañ ko toppee. Ñun ay pas-pas lañ toppee si Ahmadou Bamba, du luñ bokk ak moom lan ko toppee. Pas-pas yi nga xam ne am nañ ko ci moom ci lañ ko bokkee ak moom. Kon nag jot na ñun ci suñu jëmmi bopp ñu jël ci suñu matukaay yoo xam ne def benn pétition boo xam ne ñun ci suñu jëmmi boppam danañ ko def. Mi ngi tourné ci Sénégal gi yépp, fas yéene foofe mu ne bu fekkee ne ko fa teg day choisir moom wala murit yi wala tarixa yi, ndax duñ teg koo xam ne ni day xeex yoonu murit di xeex tarixa yi, nga teg ko bëgg koo doxale sa diggante ak tarixa yi. Kon kay jàpp naa ne wax naa ko, ki nga xam ne dafa bañ ay nit, bañ ña nga ko booleel, boo leen dee teg lu fuy tàkk wala problème bu nu am day dem ba yàgg day daal di bëgg a doon yow. Kon moo tax ñu def pétition boobu di demande ñu jëlee ko foofu ak nun ko mën a jëlee. Waaye duñu yem ci loolu, danoo jàpp na it ne tey jii war na noo dem bi ca procureur déposé fa ab plainte, moom mu leeral ñu ñe mbind yooyu Cheikh Ahmadou Bamba bind, mbind yi Cheikh Omar Fouti Tall bind, mbind yi maam El Hadj Malick bind ak Cheikh Ibrahima Niass, danañu wax fan la njuumte ya nekk ak fan la ñu juumee, danañu ko wax. Beneen bi ci des, li mu wax ci wàllu formation jëmale ko ci jumaay Touba ne ay sëñ moo fa am, danañu wan dana dem ba jumaay Touba ànd ak waa police ne leen sëñ yaa ngi nii, sëñ yaa ngi nii, parce que nag dama jàpp ne yoon ñëpp la fa nekk la. Man dama jàpp ne lii buñ ci tegul Cheikh Omar Diagne ci yoon, jàpp naa ne dëkk bii bay boo ku ne def lu la neex, ndax nag am na loo xam ne nii danger la ci société bi. Beneen bi ci des, grande mosquée bii nga xam ne yàgg nañ fay julli, même le président de la République fa lay jullee Tabaski, mu ne ñi ko tabax alali franc-maçon lan, ay signe franc-maçon, ay lu ne mu wax ko ci, tuumaal ki nga xam ne mooy Assane II mi nga xam ne da doon wër continent bi dafi tabax ay jumaa, ci ñëpp xam ne néegub Yàlla boo ko tabaxee ci kaw suuf lan la la Yàlla war a mën a fayee. Tuumaal ki nga xam ne mooy doomam Mouhamed VI ba koy woowee ñaari tur yi ne franc-maçon la. Loolu moom man dama koy bàyyeeg waa Maroc la ca war en tant que sur le voie diplomate. Gëm naa ne ñoom danañ ko dox, danañ ko wax, ndax même buñ déggul wolof it am na Marocain yoo xam ne dégg nañ wolof. Sama wax ji buñ ko déggee danañ ko saytu ca danañ ko wax renseignement yi nga xam ne ñoo aju ci Maroc, ñu topp Cheikh Omar Diagne ba xam loolu fan la ko teg. Loolu nag bu amee, le président de la République jël diggante relation ak Maroc li ñu wax Mohamed VI, jël digganteem relation ak tarixa yi, jël diggante relation ak sëriñ si, jëndee ko Cheikh Omar Diagne. Bu boobaa nag ñun lan war a def xam nañ ko, ndax nag suñ mag ñii ñoo ñu gënal lu mu man di doon ci àdduna. Suñ mag ñii duñ ko yemalee kenn ba ilaa yumi di. Man de sama gëm-gëm moom muy Cheikh Ahmadou Bamba jaral na ma sama bakkan bii.
Dafa mel daf leen def góomu xol, parce que daanaka amu leen ci sago ba ñu waxee wax ji ba tey daanaka amatoo leen benn sago.
Xam nga sago bi mënuñu ko am ndax pas-pas la.
Mbir mi du Samba wala Demba sax. Bu leen nit jàkkaarloo, yow mii di ma interview, ku jàkkaarloo saaga sa maam duutu ko defete ba ilaa yawmi diin. C'est asema ki nga xam ne pas-pas nit ki la laal, parce que ñun dunoo gëm Sëñ Tuubaa gëm goo xam ni loo koy wax lu ne wala loo ko jëmale lu ne nga jël suñu bakkan sax moo ñu gën a nga koy tudd. Kon tey ñun jàpp na ne moom li muy def lu mu xam la ca yàgg koo def ci continuer di ko def, ca jàpp naa ne bii yoon ci la koy mujj defee ba ilaa yawmi diin. Ci li ma metti instant bi ñu toll, ma koy xool, leer na ma ne leer ma nañ ci guddi yi ñu toll, ma nga jël téléphone di wax ak i murit, di wax ak i sëriñ, di wax ak ñoo ñëpp, ci ñoo ñëpp seen maam la saaga. Leer na ma ne fii mu toll fa mu dëkk.
Nan lay mën a nekkee? Kon xaa ngëm-ngëm yi dafa tolloowut. Yow ngëm-ngëm bi nga ci am ak ñeneen ñi, nan lay demee di wax, nan lay waxee li mu wax mu mituloo ko ba pare ngeen xool muy dem waxtaan ak ñeneen?
Loolu mooy li ma metti. Li ma metti mooy yow nga doonub sëriñ wala yow nga doon taalibe murit wala nga doon sëtub Cheikh Omar wala ku mu mën di doon, Cheikh Omar Diagne di saaga sunu maam yi guddeeg bëccëg, di jël téléphone di wax ak yow wala muy jël di dem ci yow, wala ëllëg yi si biir ku dem seen kër yaa ngi taxaloo ngeen di maslaa, bu génnee mu saaga sa maam nga jàkkaarloo moom. Man loolu laay xool ci guddi yi ñu toll. Damay toog.
Xam nga ñu wér ci ñoo ci xam.
Mais damay toog di ko imaginer, nit la mi ngi dëkk ci société, bis bu set mu daje ñaata ci ay junni murit, bis bu set mu daje ñaata ci ay ñu dëkk ci ay tariixa. Xam nga.
Est-ce que du ngeen wax ak ñoom itam, parce que ñoo gën a garaaw?
Dafa jot ñun ci suñ jëmmi boppam ñu xam ab pas-pas mooy lan, ngëm-ngëm mooy lan. Sun maam yi ban toogee di wéet ak Yàlla, ban toogee di jaamu Yàlla, ban toogee ngir défendre réew mi ba Sénégal mel nii mu mel, ana maam yi Cheikh Omar Diagne? Sëñ bi, nan dellu wormaal lin yor, parce que réew mënut a développer li fekk ay magi réewam sukkandiku ci seen i jaar-jaar ak seen i histoire. Tey jii boo demee Amérique, boo demee feneen nangam, Washington, ay Victor Hugo, ay fu ne, ay nit ñi bañ ba def ay statue ay nit, ay magi réew di leen def ay symbole, di leen wormaal, teg leen fenn, kenn du yëkkati ay kàddu jëm. Ñun sun maam yi jël seen dund gépp gàddaay, bàyyi seen njaboot, gàddaay, jàkkaarloog tubaab yi, gàddaay, seen dund gi yëpp ñu def ko ci jaamu Yàlla, seen dund gi yëpp, seen dund gi yëpp ñu def ko ci gëm suñu borom tabaaraka wa taala, seen dund gi yëpp ñu def ko ci jàkkaarloog tubaab yi, seen dund gi yëpp ñu def ko ci loo xam ne nii seen dund gi yëpp génnul Yàlla ak suñu borom tabaaraka wa taala. Gisuñu seen i njaboot ay at, ñoom ci seen jëmmi boppam guddi gu jot ñu nekk di jaamu Yàlla, guddi gu jot ñuy ñaan ci réew mi mu am jàmm. Ba tey xeer ya nekkoon Màkka, yónnee bi mu ci jëmmi boppam mu doon ay xeer, yónent ba jaar fa su maam Ibrahima wàccee fa su maam Ismaïla, tey ji moo ëpp ay xéewal ci àdduna bi. Tey réew mi di Sénégal, ñun ci suñ jëmmi bopp ñu fi tudd pétrole ak gaz ak lu mën di doon, suñ jàpp njàpp yi nga xam ne suñ maam yi ñoom lañ doon jàpp muy waddi ci suufu réew mi moo fi indi xéewal yi. Kon ñun nga jàpp ne ñun fan lan war a nekk, lan lan war a dox? Dañuy nekk ci réew mi, doomi réew mi di saaga suñ maam yi, ñu toog di jàkkaarloo moom.
Dem balaa nañ xoolaat seen mbind moom, lu doy waar la, lu rëy, wax ju rëy rëy la.
Gis nga sëriñ bi, maanaam dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Ca gis nga nit ki bu fekkee ne yow da ngaa nekk ci suuf, yow di tabax ay jumaa, di liggéeyal sa maam, nga ne da nga liggéeyal say maam ci kaw suuf, mu leer la, leer na nañ yow ci sa jëmmi boppam lépp loo xam ne nii sa maam dégle woon na màggal gi bu ñëwee na ngeen ma ci sant la suñu borom tabaaraka wa taala. Yow nga doon ab murit wala nga doon tiyaan wala nga doon ab xaadir, nga nekk di liggéey loolu. Tey bu nee sa maam saaga nañ ko, nga ne bàyyee nga ko moom. Bu nee sa maam wax nañ ko lu bon, nga ne bàyyi leen ko, dana mën a fajal boppam. Waaye sa maam moomee la ko waroon a def lépp def na ko. Yow li fi des yaa ngi koy defal, waaye bu jëmee ci aw saaga du la jaral dara, wala bu jëmee ci wax lu bon du la dara jaral dara, da nga naan bàyyi ko moom, dana ko mën a saafara. Ndax sun maam yi, jumaa yi fi nekkoon ñu tabax ko ak lii ñuy liggéey tey, ndax sun maam yi mu lan liggéeyoon, ndax boo ñun ñi ñu ngi ko wutu di ko def? Ndax kon tey lii ñu leen di wax, ñun waruñu leen faa wóotu. Ma ne nit ki boo ne ko da nga koo gëm, boo ne da ngaa am pas-pas ci moom ci jërul la dara, wala jërul laa xeex, wala jërul laa xuloo, wala jërul laa reyante, gëm nga des na. Lii may wax nag lu ne ci kanam la doo wuti bët. Ñun Sëñ Tuubaa duutu ñu nangu kenn laal ko. Mag ñi it ne ci réew mi it gëm nañ ne liñ fi liggéey duutu ñu nangu kenn tudd leen.
Mais wax ji li muy bëri bëri, Serigne Modou, gis nañu njiitu réew mi dem na Touba di Bassirou Diomaye Faye, gis nañ premier ministre également Ousmane Sonko dem na Touba. Est-ce que nekkuñ di jël ay mesures wala dañ naan na yoon def liggéeyam?
Xam nga loolu lépp dëgg la, loolu lépp dëgg la. Gis nañ ko, ban ko gisee rafetlu nañ ko, waaye nag luñ ko mën a rafetlu rafetlu la nommé Cheikh Omar Diagne ca mu leer na ni la kii guddi ak bëccëg mi ngi saaga mag ñi, guddi ak bëccëg mi ngi ci yoonu murit di ko yekk lu ne. Loolu lu mat a xoolaat la, ndax nit ki nga xam ne xamoo ko sax, boo ko waree nommé da nga ko war a def enquête de morale, jàngat ko fan mooy histoire am, fan la jaar ak lan mooy gëm-gëmam.
Waaye ki nga xam ne xam nga ne lii mooy métier am, lii mooy gëm-gëmam, nga jël ko fa teg ko, loolu lu ñu jaaxal la ci xeex bii ñuy manit. Fu mu war a jar ak fu mu war a egg, danañu ko jaral ñu egg fa. Waaye fi ñu tàmbalee, moom mi koy def ca la ñu tàmbalee di xool moom lan lay def ak moom. Waaye bu defut ak moom lu la mu war a def ak moom, ah, ñun it lan war a def, duutuñu tudd Cheikh Omar Diagne. Ki ko yónni ak ki ko taxawal ak ki ko dooleel, moom la ñuy tudd.
Kon bu ko fi jëlee wut, da ngeen dem ba mbiri Diomaye ngeen pare ci.
Lu ñuy def leneen, dañuy xam ne moom moo dooleel nit koo xam ne nii moo jàkkaarloo kër diine yi, moo dooleel nit koo xam ne nii mooy saaga kër diine yi. Loolu nag moom bu amee, ñun la ñu war ak lan war a taxawee, danoo yoru njaboot ci réew mi. Mbir mi du leen nii politique, gëmuñu ko, dunduñu ko. Sëriñ Touba la ñuy dund. La ci war biir Touba ak lañ war a def, ñun danañ ko xam ne parce que murit bu ne Sëriñ Touba war na koo jaral ba kanam bii.
Ñoom boo waxee dañ naan saagaluwun kenn, ku saaga xëy na yaa saaga si saagay bopp.
Sëñ bi, man bëgguma dugg mukk ci lii may xeex, duma ci rax dara. Lii may xeex, li tax ma koy xeex, sama pas-pas moo tax ma di ko xeex. Waaye sama pas-pas yi jaral na ma lu ne ci sama àdduna.
Kon yow boo jàkkaaroo woon ak Cheikh Omar Diagne kon du baax.
Yooyu du ma ci egg gun. Man gëm naa ne yow mii di wax ak man, sa maam buñ ko jàkkaarloo woon saaga ko, ndax dana baax? Du baax. Wax ma dana baax wala du man bala may egg ci sëñ Touba, sa pas-pas, sa maam ku ko jàkkaarloo di ko saaga, da nga toog jàkkaarloo ñuy saaga sa maam?
Touba ñun ñëpp suñu maam Déedéet.
Ah, léegi ma yow imaginel man ma toog jàkkaarloo Cheikh Omar Diagne muy saaga sëñ Touba. Loolu koy jër jër ta wax, waxutuma ak maam boo xam ne ni da nga koo gëm, mu am ca pas-pas, ah, ci ay millions yi nit am pas-pas ci moom.
Kon plainte bi mu leen plainte de wala plainte bi mu plainte sëñ Mour Bousso Dieng?
Ñun daal li ñu ñor, plainte ñu ngi koy def.
Fu ngeen jàpp ne dafa tooñ gan, lan lay plainte moom kon?
Li ñu ñor, plainte mi ngi koy def. Sëñ Modou Bousso Dieng dafa liir lu mu wax ci sëñ Touba, mu saaga ko. Waaye la tax mu saaga ko, pas-pas a tax mu saaga ko. Yow mii ku laal sa pas-pas, boo jàkkaarloo moom saaga ko wala nga dóor ko. Ma jàpp ne nit ñi nan bàyyi lam ko tontu, nan xool la Cheikh Omar ba wax ba mu tontu ko.
Parce que gars yi saaga yi la ñuy wax.
Damaa jàpp ne saaga yi waroon naa bëgg ba gën a bari de, ndax nag moom bis bu set mi ngi saaga sunu maam yi ba pare di dox ci réew mi di jàll. Ndax képp ku mën a xool naan li sëñ Touba jël dundam gépp di ko bind, di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tudd suñu borom, di ko sàbbal, di dem ba ci géej di sàbbal suñu borom, di dem ba ci tudd maa yomb mu toog ci ay xur di bind di sàbbal suñu borom, ku naan loolu nan ko toppaat xoolaat ko ca dëgg-dëgg. Am Omar Diagne mii toog fii na di gone gu ndaw, ah, xamuñu ko ay maamam toog fii naan nan ko toppaat, nan ko xoolaat. Xam nga ne kooku ñu koy bàyyi muy teree ni ci réew mi jaarul.
Pétition bi kon mi ngi daw de.
Waaw, pétition bi mi ngi dem, nit ñi ngi koy signé. Ca gëm naa ne lan ca bëgg danañ ko am. Ca gëm naa ne àjjuma bii di ñëw, buñ jullee jee guy mun saalikal janaan yi, buñ génnee danañ naqarlu, danañ am métit. Ñoo képp ku ko bëgg a ànd ak ñun danañ am métitu wan ne lii muy wax sëñ Tuubaa, lii muy wax ci yoonu murit, nan ko arrêté ak nun ko mën a arrêté, dan état bi nan ko arrêté ak nun ko mën a arrêté. Loolu moom àjjuma incha Allah danañ ko def. Tey danañ jébbal suñ plainte procureur. La ca bar nag ju topp ko ci yoon, la ca des nag yoon bu doxul la mu war a doxal nag. Ay doomi aadama lan ñu nekk ci dëkk bi, kenn ku ne saaga sa maam ngay toog di seetaan amut.
Da ngay fayantu.
Xam nga fayantu may dama ne la sa maam buñ ko saaga looy def yow? Yow mii bu Cheikh Omar Diagne jàkkaarloo yow saaga la maam, da ngay taxaw di xool. Ah, am na ci loo xam ne nii dafa war a jeex anu war a jeex. Ñi yore nag loi, yore droit, xam état bi bëgg mu nekk ci stabilité, bëgg réew mi nekk ci jàmm, ñoom waruñoo bàyyi nit koo xam ne dansé la ci société bi mu continue di dem.
Wartoon na fanaan pale kon ci liñ ko dénk wàcce war nañ ko wàccee.
Pale sax ëpp na ci moom. Man dama jàpp ne lii mu nar a jaxase réew mi ba réew mi nekk ci ak guuta, réew mi nekk ci problème, leneen lu ne mën ci julli, parce que réew ñaara ko mën a taal. Toujours dama koy faral wax, affaire ethnie muy xeet, joolaa, siiréer, wolof, ña nga groupe bi ña ngay rayante, ñee rayante, ñee rayante, dëkk bi nekk guerre civile. Lan moo ko man? Ñu ne kii tarixa bii la bokk, kee tarixa bii la. Suñu mbokki chrétiens yi nga xam ne amal na taw jàmm, ñu ne chrétiens yi ak jullit ba moo tax barki dem bi ko mu ne bu laal lu mel ne chrétiens yi wala laal la, ñu ne ña ngay jàkkaarloo. Loolu moo mën a indi guerre civile. Ca ñaar yooyu ñëpp ko war a moytu. Ca nit ku koy taal kenn wóor laa bàyyi ngay traîner ci dëkk bi.